Allez, deuxième question. Quelle bête devrait-on immoler lors de la Tabaski? Maanaam ban bàyyi ma la ñu war a rey bisu Tabaski? Loolu mooy deuxième question.
Waaw, xam nga moom laa wax sànq ci waxtaan wi ni yonent Yàlla Ismaayila bi ko Yàlla di remplacer, lim ko remplacer mooy xar. Waaye ki nga xam ne loxoom jotul gannaawam, Alaaji Paap, amul njëgu xar. Yi nu mën a tabaskee bari na. Wax naa la ni bëy, boo amul xar mën nga tabaskee bëy. Donte la fi jamono toll sax, ku indi bëy sa kër ñu kaala.
Balaa ñu lay kaa, bëy dafa ŋàppaarante, rëy làmmiñ, balaa nga koo rey. Coow loolu rek jarul rey bëy. Jar na xoola jëndi jën fiiriir ko tabaski. Man moom reyu may bëy. Bëy rëy na làmmiñ, ŋàppaaral na, boo ko tiimalee paaka mbeewu bëy nag moom moo gën a soof. Duma ko def.
Mais loolu la lislaam wax, Pap. Amoo xar, doo jël bëy.
Mais bëy dafa compliqué, dafa jafee rey. Ŋàppaaral, rëy làmmiñ, balaa boo ko tiimaleeg paaka, maanaam waa koñ bi ñooy ñëw, même boo ko jëndee xaaju guddi ngir suturaal sa bopp, bëy bay woote. Yàlla tere, gis ngeen ñii ngi ñu déggale ci télé yi, bàyyi leen ko, ndax yéen reyu leen di bëy.
Waaw, mais Pap.
Baax na. Yaa ngi ni sa jesneer bi saf saf, rafet lool. Sa oto bi nga gaare fii rafet lool. Te xam naa la da ngay jënd xar, mayee xar, te naan nit ñi bëy. Bëy moom bu ko kenn tabaskee, rëy na làmmiñ, ŋappaaral na te day wax ca kaw. Moom boo ko jëndee 2 heures du matin, boo ko indee fajar gi balaak bëy bay woote.
Mais Pap, yàpp tabaski tam, Pap, bëgg nañ boo rayee sa xar tamit nga génnee ci saraxe.
Waaw, quand même.
Waaw, loolu tam sarax si am na ci solo.
Waaw.
Jël lenn ci xar mi saraxe ko, jublu ci jaamu Yàlla. Ñi seen loxo jotul seen gannaaw nga dimbali leen ci.
Waaw.
Teel leen koo jox ndax ñu mën a tabaski. Balaa ngay rey tamit, bàyyil ba imaam rey ba pare. Alaaji Pap, gis nga cër bi Yàlla jox imaam. Kenn du rey jiitu imaam. Moom balaa ngay rey, imaam dafay rey ba pare. Bëgg nañ tamit boo jullijee, booy ñibbisi, yoon wa nga jaaroon bu fa jaaraat.
Ah, nga jaar feneen.
Dañuy bëgg nga dajeeg koo gisul woon, ngeen saafante. Ndax nee nañ ñaari jullit, Pap, bu ñuy nuyoonte joxante loxo, seeni bàkkaar Yàlla nga koy jaarale ci seen diggante loxo yi muy wadd. Moo tax ku la dàq jàmm sante rek ëpp la yiw.
Sama papa de kon borom yiw la. Am na jot, mën na laami soo fonk na doomu aadama, bëri na yitte, day nuyu ku ko xam ak ku ko xamul. Xam naa ni yiw la feese del.
Te mooy nodd ci jàkk ji.
Wallaay, te mooy nodd ci jàkk ji teg ci.
Moo tax, Pap, bëgg nañ yooyu yëpp jullit bi di ko bàyyi xel.
Macha Allah.
Boo xëyee tam sopp nañ ci nga woor.
Ah, ci bisu tabaski bi.
Bisu tabaski Mais nag koor gi fi mu yem mooy boo jullijee ba ñëw.
Ah d'accord, boobu métti.
Maanaam woor bu gàtt la, mais Pape, dafa bëri yiw.
Ok.
Xëy woor ba julli ji ba ñëw, booy dog nga dogoo resu xar mi nga dogee ko. Yenn saa yi itam ñu rey xar ba pare, am ñu lay cappal ci deret ji di la defal sa jë. Loolu sharia, loolu du lislaam.
Bidaa la loolu.
Loolu bidaa la. Loolu yiwul, bidaa la. Yàlla waxu ko fenn, Alquran indiwu ko fenn. Sénégal nag dañu jël aada ak ay bidaa gëm ko.
Jaxase ko, waaw.
Bërki démb dégg ngeen ñu naan tey la àllarba kenn du sangu. Ma ne leen bu doon seddaay sax xëy na mën nañ koo muñ, mais tàngaay bii ni mu tàngee, ku sanguwul forox dana la rey, Pap. Am ñoo xam ne dañ koo gëm, dañuy nëbal, duñ sangu. Am na ñoo xam ne loo leen wax, Pap, réew mi am na ñoo xam dañoo gëm aada, xëy lànk ne doo sangu ji. Yàlla li mu lay may ak li mu lay xañ, ñàkk sangu daa tee mu jox la ko. Duma sangu parce que nee nañ balaa yow Yàlla daa toll foofu. Ñàkk da ngay bañ a sangu pour mu bañ laa jox xéewal.
Ñàkk sangu sax bàkkaar la.
Mais ñàkk sangu baaxul, Pap. Tàngaay bii, xasaw xunnu, ñàkk tooy xëpp, naan du ma sangu parce que nee nañ gëm aada bay bëgg a dee. Am ci ñoo xam ne buñ xëyee di liggéey sax, buñ dajeeg jigéen naan ci la sama journée di gën a neex. Ñii naan bu ma dajeeg góor ci laay gën a ubbee.
Mais yooyu itam dëgg la.
Yooyu, Pap, amul ci Alquran.
Mais fii dëgg la, amul ci alxuraan, mais fi lañ ko fekk itam. Am na aada yoo xamante ni boo ko fi fekkee.
Jullit daal, Buy attewoo day attewoo sharia ak l'islam.
respecté ko rek.
Ay xëy dajeeg jigéen ak bëgg jigéen rek, xëy dajeeg góor rek, bu ma dajee kii laay gën a ubbeeku, tey journée bi neexul ndax ki ma dajeel ak su may jaay bu ma diw soqee laay gën a jarleeg. Yooyu yépp ay aada la rek, Alaaji Pap. Tabaski bi daal, Pap, li ñu ci lislaam sant mooy xar mi buñ ci mënee sàkk saraxe nañu ko def, ñu baalonte àq nag, Alaaji Pap. Xuloo yi bari na, Pap, waxante lu ñaaw yi bari na. Tabaski koo tongool du ngeen tuddante, jox ko loxo ni ko baal ma àq ndax bis bi Yàlla jéggal la say bàkkaar.